أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi nu mayee nu fekkewaat jotaay bi, di ko ñaan mu nangul nu ko te boole nu ci defal ngën ji njëggalam ci mboolem rëcc rëcc yépp ci daraje sëriñ bi, defal nu ci njëggalam nga la gën a kawe la nga xam ne meram dootu ci topp. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci buntub at tawba, muy tuub. Waroon na dale tey nag ci shurutu tawba, mooy sarti tuub. Sëñ bi wax ne: wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min almaasi musjala, wa niyatun fi ma baqi min al umur adama awdihi li kulli ma yadur, wa an yakuna taarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaani, wala lahu taaxirun aw tasabburu li tawbatin, wala yaqulu asbiru xatta hadaani saaxibu algufraani, fa inna daa alaamatu alxidraani maa alshaqaawati wa reyni alqalbi, inni acuudu minhuma bi rabbi. Wa hakada raddu almadalimi jamic yucaddu min shurutiha cinda almutic, liannahu fardun, faman tarakahu muxafifan faqad asa malikahu. Summa almadalimu atat qismayni. Boobu am jeex. Mooy tuub dafa am ay charte yoo xam ne mooy tax suñu borom nangu ko. Charte yooyu, ni ko sëñ bi waxee, ñeenti charte la. Charte bi ci njëkk mooy réccu. Réccu, wax nañ ne yëg, waxoon naa ne yëg-yëgub xol la boo xam ni xol bi moo koy yëg ci ginnaaw bu mu xamee ne bakkaar yi da koy soreele ak sunu borom bi nga xam ne mooy soppe bi gën a kawe, subhaanahu wa taala. Ginnaaw bi mu xamee ne bakkaar yi moo gaaw ci soreele ko ak sunu borom, waaye yëmut ci loolu, bakkaar yi maanaam ñetti mbir da ci am yoo xam ne Imaamul Ghazali wax na ko ca xëy na waaw, Imaamul Ghazali wax na ne rëccu li koy jur mooy nga xam ñetti mbir, te mooy fàttaliku xam bonuk bàkkaar yi ak gaaf gi ci ne ak gàllankoor yi ci ne. Ñaareel ba mooy nga xam mbugalum Yàlla mi nga xam ne moom la ci gàll, xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci nuur faw di nga dajeeg mbugalum suñu borom tabaaraka wa taala ak meram moo xam ni xëjut ci doomu aadama. Ñetteel ba mooy nga xam sag doyadi ak sag néew doole, nga xam ne yow fi ne doomu aadama fi mu ne jant bi rek bu tàngee tàngoor yi mënu ko dékku, Boo dajee woon ak alkaati yi fi ne, buñ la téyee sonal la tuuti, loolu doo ko mën a dékku. Fi ne aw melentaan rek fi ne bu la màttee nga yëg ko. Doomu aadama ju mel noonu naka la mën a dékkoo masalan sawara wee nga xam ne, sawara yowmal xiyaam wee nga xam ne tey moom wax nañ ne mboolem tàngoor wi nga gis ci kaw suuf, la ci gën a tàng te mooy jant bi, wala bu amee la ko gën a tàng, loolu du dara lu may ferñeent daanaka ci sawaraw ëllëg, ci loo mbugal moo xam du yem fenn. Kon rëccu foofu lay tàmbalee. Maanaam kon sart tuub boog ñett, ñeent la. Bi njëkk mooy rëccu, moom mooy li ci jiitu. Ñaareel ba mooy li mu wax ne wa an yakuna taarikal isyaani, maanaam bàyyi moy gi. Loolu mooy ñetteel bi sax. Ñaareel bi mooy wa niyatun an laa yauda li dunub, mooy mu dogu ci duutu defati bàkkaar bi. Ñetteel bi mooy mu dogu ci bàyyi bàkkaar yi, mooy li ñuy wax iqlaa yi ñu doon wax la keroog. Ñeenteel bi nag mooy mu xool bu dee maanaam bàkkaar bi la ko sabab mooy daa jur alali, daa jël alali jàmbur, daa jël alali jàmbur, loolu ba mu delloo ko. Bu dee daa xas ay nit wala mu yàq seenub der ci anam gu mën a amee, loolee mu delloo ko. Loolu mooy raddul mazalimi. Kon ñeent yooyu mooy kii raddul mazalim nag dafa am juróomi ponk yoo xam ne Imaamul Ghazali lim na ko, sëñ bi ñaar la jot lim fii, te mooy tooñaange yi nga tooñ sa moroomi jaam ñi, dégg nga, ndax tooñaange yi xaq yi ay xeet la. Am na xaq yoo xam ne sa digg ak sa borom la dox, am xaq yoo xam ne daa dox sa digganteeg, dégg nga, jaam ñi. Xaq yooyu nag, delloo gi ngay delloo xaq yi, bu dee yi dox sa digganteeg jaam ñi, loolu la ñuy tuddee raddul mazalim. Loolu nag ñeent, juróomi xaaj la yoo xam ne Imaamul Ghazali moom indi na ko, sëñ bi nag ñaar la ci lim, mooy li aj ci alal nit ñi, dégg nga, ak yi ni demee, ak li aj ci deri nit ñi. Waaw, yooyu nan lañ koy fayoo. Kon loolu mooy doon bindu tey bi. Li jiitu mooy li mu wax ne wa min shurutiha nadamatun, maanaam sarti tuub la ci jiitu nga xam ne mooy tax Yàlla nangu ko mooy réccu. Loolu waxoon nañ ci lu bari, duñ ci taxaw, waaye waxoon naa ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax àgg na ci wax na sax, maanaam tuub mooy réccu. Nu fu ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàttale wax ne tuub mooy réccu. Kon réccu moom moo jiitu ci tuub. Waaw. Mi ngo, réccu mooy li jiitu ci ak tuub, nga xam ne moom daa mënta ñàkk ci tuub gi. Réccu nag am nay màndarga, am nay màndarga yoo xam ne ci lañ koy xàmmee ne kii kat réccu na lim def. Loolu ku mel ne Imaamul Ghazali wax na ne mooy tawajjuul qalbi inda shuurihi bi fawaatil mahbub, maanaam xol boo xam ni day nekk ci mettit, yëg-yëg la boo xam ne xol boo xam ni waxtu day am lu ko metti, day am lu ko metti ci xam ne Yàlla moom raw na ko, ndax bakkaar yi mënoo cee sax di am Yàlla. Mettitu xol woowu nag, loolu ci màndargay réccu la bokk. Waaye bokk na ci itam, maanaam mettitu xol woowu mooy réccu, mooy réccu bokk. Léegi màndargam réccu moomu nag, ni ko Imaamul Ghazali waxe, mooy tuulul xasrati wal xuzni wa wansikaabu dam'i wa tuulul bukaai wal fikri. Maanaam réccu mooy xol boo xam ni daa amu mettit. Mettit bi mooy xam na ne Yàlla raw na ko, ndax bakkaar yi ak mbon mbon yi ak sikk yi ak rëcc rëcc yi mënoo cee sax, dégg nga, di am Yàlla moom, di amanteeg Yàlla. Waaw, gaa ñi am Yàlla dañoo mucc ci bakkaar yi, du bakkaar yu fës, du bakkaar yu nëbbu. Loolu nag tekkiwut ne fay tey ab waliyu du mooy Yàlla, waliyu dana mooy Yàlla.
Waliyu dana mooy Yàlla, waaye mooy Yàlla ak waliyu bokkut ak mooy Yàlla fi ne ku dul waliyu. Cheikh Abdul Karim al Jili ci Naadiraat al Ayniya leeral na mooy maanaam waliyu nan lay mooy Yàlla, wax na ko ca, dinaa ci ñëw léegi bu soobee Yàlla. Kon rëccu googu yi nag, kon ci gàttal mooy maanaam mooy xol boo xam ne ciw mettit la ne, ak donte Yàlla jéggal na la itam teewul nga yëg mettit. Gis nañ Fudayl ibnu Iyaad, ca mag ñi la bokk, ca góor Yàlla yi la bokk, ca taabi'oon yi la. Fudaylu njël bi jël bennam da ko dund ci maanaam dund gu doy waar, mooy daanaka damay ab li ñuy wax agresseur moom la woon, nga xam ne moom képp tur bi rek buñ ko mës a dégg dañuy tiit. Fudayl ibnu Iyaad benn bis la dugg ci bërëb di fa sàcc, ñenn ñenn dafa am soxna su mu fa bëggoon a fekk. Bi muy yéeg nag miir bi mu yéeg, am góor goo xam ne mi ngi julli ci guddi gi di tari ba wax ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq. Alam yaani lilladina amanu, maanaam ndax jotagut, maanaam yow mi gëm Yàlla ak ñi gëm Yàlla, ndax jotut nag maanaam seen xol, dégg nga, dellu ci Yàlla, yéegaat Yàlla, maanaam dellu ci fàttaliku Yàlla, dellu itam ci ndigal Yàlla yi. Ba mu ko yégee nag wax jooju ak xam naa góor gi nam ko jànge daa dugg ci xolam. Mu duggee ci xolam nag ci la wàcc ne ko aana yaa rabbi, aana yaa rabbi, mooy jot na, jot na, jot na sëkk. Boobee la tuub, bàyyi lépp, dugg ci àll bi di jaamu Yàlla képp. Bu mujj nag gis nga mu bokk ci góor Yàlla yi gën a mag, mooy Fudayl ibnu Iyaad, ci taabi'oon la bokk. Boo demee ci téere xadis yi fi ne bokk na ñi nga xam ne dañuy jëlee ci moom xadis yu bari, ci ñi gën a wér ay xadis la bokk. Fudayl ibnu Iyaad moomu nag ci mujj gi gis nañ ko ca Arafa, ci mujj gi nga xam ne bi nee ba ñëpp nangul ko, gis nañ ko ca Arafa, bëccëgub Arafa boo xam ni dafa yendu, ñëw leen ci kanam, bëccëgub Arafa boo xam ni dafa yendu, maanaam waxu dara daanaka, waxu dara, waxu dara, ba ca ngoon ga, ca takkusaan ga, ñu dégg ko mu wax, mu yuuxu ca kaw wax ne waa xajlataahu, waa xajlataahu walaw gafarta li. Mooy lu mën a xew rek maa ngi kersa goo xam ni awmu xawma fu ma koy waxee, ak donte jéggal nga ma itam teewul maa ngi kersa, ndax la ma daa def, ndax bàkkaar bi xam nga dëjut ci xel mi, ma ngay fàttali ko yam daa def, lu mu mën a nekk ci lu baax ak donte daa bokk ci wali yu gën a magit, teewul maanaam xolam moom ci mettit lay dëkk ndax lam jot a def. Mi ngoog. Moo tax kon rëccu mooy xol boo xam ni ci metti lay dëkk, ngir yëg gu ma yëg ne sunu borom moom raw na ko wala nar na koo raw ndax bakkaar yi mu ne. Léegi loolu nag Imaamul Xasaali dafa wax ne am na ñetti màndarga yuñ koy xàmmee rëccu, mooy tuulul xasrati wal xusni, maanaam njaqare lu sax, njaqare lu sax ak mettitu xol wu sax, ak donte tey maanaam demoon nga ba am yaqin ci ne Yàlla maanaam jéggal na la sax, du tax fi ne maanaam sa xel, maanaam sa xol neex. Mooy xasra ak xusn, njàqare, loolu lay jur. Loolu ci màndarga yi rëccu la bokk. Rëccu bokk na ci li ñu ko xamee mooy tuulul xasrati wal xusni. Ñaareel ba mooy insikaabu dami, mooy ronkoñ guy sottiku. Maanaam rëccu day jur ronkoñ guy sottiku, waaw, ronkoñ goo xam ni du dal mukk saa yu sa xel demee ci bàkkaar yooyu. Wa tuulul bukaa wal fikri, ak jooy jooy yu sax dakk, jooy yoo xam ne du fer mukk, du noppi mukk, ak xalaat nag sa digg ak sa borom ak sa ëllëg. Loolu lay jural. Loolu mooy màndargay rëccu. Koo xam ne màndarga yii mi ngi ci moom mooy wane ne rëccu na. Moo tax rëccu moom ba bokk ci sarti tuub. Yonente bi wax na ne an nadamu tawbatun.
Mooy rëccu, mooy tuub. Maanaam rëccu tuub la, wala tuub rëccu la. Ni mu wax ne alxajju Arafa, maanaam ponk bi ci gën a mag ci xaj mooy Arafa. Xam nga xam ne kum raw fi ne aj daanaka raw na la. Léegi rëccu noonu la mel ci biir tuub, maanaam mooy li ci gën a rëy. Ñaareelu mbir bi ci li sëñ bi wax mooy ci li mënta ñàkk ci sarti tuub, maanaam sarti tuub mi ma ko wax ñeent la, bi ci njëkk mooy rëccu googu. Ñaareel bi mooy maanaam dogu ci dootoo defati bàkkaar bi, mooy li wax ne wa niyatun an laa yahuuda li dunub muddata umrihi li xawfihi al qarib. Yéene ji ngay am, yéene dogu gi ngay am doguk dootoo defati bàkkaar bi, bàkkaar bi moom dootoo ko defati ba faw. Waaw, dogu goog yi ba tey ci sart tuub la, mën ci ñàkk. Xam nga fekkee yaa ngi def ak mooy Yàlla ba noppi nag di préparer no, maanaam yaa ngi tuub bokk ba noppi di préparer noo moyate, noo defaate mooy Yàlla gi, xam nga loolu taxul ñuy wax tuub. Tuub mooy da ngay dogu ci jamono jii moom dogu naa ci dootuma ko defati moom, donte ginnaaw ba Yàlla maanaam sa bakkan mënaan na la sax nga defaat ko sax, maanaam jamono yi ngay tuub moom na nga am dogu googu. Dégg nga, tey ci misaal, maanaam bu fekkoon da ngaa feebar, misaaloon naa ko yaakaar naa, bu fekkee da ngaa feebar dem ci docteur, tey ñi am jabet ci misaal, xam nga dañ la wax ne ceeb bii baaxul ci jabet, booy lekk ceeb da ngay faatu. Loolu mu amul sikk. Am na mag ñu ma xamoon fii ñoo xam ne bi ñu amee jabet, booba la jabet doog a tàmbali, léegi moom kenn mas la wu ci léegi yu mel noonu, waaye booba dañ daa wax ne deew ak tey du ma ko jëndee teew deew ak ëllëg, waa ne moom ceeb bi dañ ciy sëgg. Si Abdu ñaan sunu sama maam ju baax ja, Yàlla na ko Yàlla yokk yërmaane ak njëgal, dama mas a nettali kum taseel hôpital koo xam ni ci mag ñii la, neen dañoo daje mu di ko laaj jabet bi, nee na ma ne ko jabet bi de man maa ngi topp régime bi, mu ne ko la yow si Abdu, man de nee na dem naa hôpital ñu aaye ma ay ceeb yu bari, waaye nag deew ak tey du ma ko jënde gug ëllëg. Waaye nee na ay fan lañ ca tegu, maanaam mu daal di faatu moom. Moom bu commencé di wax ne kooku moom faatu na bu yàgg yàgg, ndax moom liñ la aaye tey xam nga maanaam boo ko baywut. Léegi nag buñ la waxee ne tey yow lii boo koy lekk da ngay faatu, waaleykum salaam wa rahmatullah, bàyyi gi nga koy daal di bàyyi, dog gi ngay dog ci ne maanaam lii moom da nga ko bàyyi, xam nga loolu da nga koy daal di bàyyi. Loolee dégg nga, dog gi nga dog nga xam ne tey jamono jii moom dog nga ci bàyyi ceeb moom, waaw, dog goog ngay dog nag loolu mënta ñàkk ci tuub gi. Ci misaal bu doon tuub moom it bàkkaar yi da ngay dogu ci maanaam génn ca ba set ca wecc. Dégg nga, li xawfihi al qarib mooy da nga koy def ngir ragal Yàlla. Waaw, da nga koy def ngir ragal Yàlla, ndax Yàlla day buur bu mag boo xam ne buur bu ëpp mooy la, te buur bu toll ne Yàlla ne wa xaafooni, wax ci Alxuraan ne wa xaafooni in kuntum muminina, na ngeen ma ragal. Xam nga borom doole ju toll ne Yàlla nga xam ne moom li muy jëfandikoo ci yow maanaam kenn mënu ci dara te kenn mënu ko lijjanti, koo xam ne moom lu ko neex mën na ko def te kattanam yëmut fenn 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 fenn. Waxuma la moom waaye mbindeefam yi rek, maanaam mag ñi daañu wax ne ku ragalul Yàlla it sàkk, maanaam ragal, maanaam suñu borom sàkk na loo ragal. Fi ne yonente mos naa wax ne ci xadis ne maanaam wax nañ ma wax ma nettali leen malayka moo xam ni tam di ko melal ne malayka mi diggante mbaggam mi fii mbagg mi saxe ba ci dox gi, diggante boobu nee na doxub 500,000 at la. 500,000 at nga xam ne mën nga ko tàmbali, maanaam boo doon dox diggante mbagg mi fii ak dox gi, mbagg dox gi ak mbagg mi fi mu saxe, maanaam doxub 500,000 at la. Xam nga malaaka mu mel noonu tey maanaam moom kooku bu la suñu borom boole woon ak moom képp, yow moom maanaam da nga am jafe-jafe boo xam ni kenn mënu ko lijjanti. Maanaam suñu borom moom ku ko ñimee rek daa xamut kuy Yàlla moom. Yàlla moom mooy buur boo xam ni bu mat a moytu la. Wa yuxadirukum allahu nafsahu, léeg-léeg mu wax na loolu ci Alxuraan, moytu leen ma. Léegi nag bakkaar yi boo koy bàyyi da ngay dogu ci, dégg nga, dootoo ko defati, dégg nga, waaye fisaase maanaam jamono yi ngay tuub da ngay dogu ci ne dootoo ko defati, waaye da nga koy def ngir maanaam ragal Yàlla, ni ko sëñ bi waxee, li xawfihi al qarib, Yàlla mi nga xam ne moo la gën a jege ñëpp. Yàlla moom fi ne ginnaaw aqrabu ilayhi min hablil warid, sa bu mu xol gi moo la gën a jege, xam nga, aqrabu ilayhi minkum wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, maanaam Yàlla moo la gën a jege ñëpp.
Ki nga xam ne tey am nit ñoo xam ne ñu wut li ñuy wax ay garde corps, waaye garde corps yi fi ne luñ la jege jege ak luñ la aar aar, Yàlla xam nga ci sa biir moom, dama Yàlla jégal moom ci waxin ca la nekk. Xam nga kooku moom maanaam moo la gën a jege ñëpp. Bu la bëggoon a faagagal kenn mun, maanaam ab garde corps ak keneen a ci yem, kenn mun ci dara. Wa huwa maakum aynama kuntum, te mënoo ko ta foo dugg ma nga fa. Kooku nag kon moo gën a jege al xawf li xawfihi al qarib, ni ko sëñ bi waxee al qarib, maanaam Yàlla boo xamee ne jege na la te maanaam kàttanam yëmut fenn, ku mat a moytu la, ku mat a ragal la. Loolu nag booy bàyyi bàkkaar yi da nga koy bàyyi ngir loolu, ngir jëmmi Yàlla moom yi, dégg nga, képp. Waaye boo ko bàyyi ngir leneen, ngir da ngaa tële wala da ngaa rus nit ñi wala yeneen ak yeneen, loolu boo ko bàyyee ngir yooyu du tax Yàlla nangu. Kon bokk na sart tuub ñaar yi ma wax, ba njëkk mooy rëccu, ñaareel ba mooy bañ caa delluwaat. Maanaam yéene ci sa xel ci jamono yi ngay tuub, yéene ne dootu ci dellu mukk. Wa niyatun an la yauda lidunub muddata umrihi. Sa diirub ngay ne ci kaw suuf daal, fas naa yéene dootuma defati bàkkaar bii. Loolu ci sart tuub la bokk. Dégg nga, ñetteel bi mooy li mu wax ne wa an yakuna taarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaani. Maanaam bu fekkee da ngaa nekk mooy Yàlla gi nga daal di koy bàyyi fasaase. Mooy Yàlla gi moom, maanaam jamono yi ngay tuub day aaje nga génn ci mooy Yàlla gi, génn ci. Xam nga bu fekkee tey da ngay jëw ci misaal, di tuub ba noppi ci biir tuub gi nga maanaam nga bëgg a tàmbali jëwaat, xam nga loolu du Yàlla du ko nangu. Maanaam day aaje moom nga daal di bàyyi mooy gi fasaase. Iqla, loolu la ñuy wax iqla, loolu it wax nañ ci lu bëree bëri, duñ ci taxaw. Moo tax kon mooy Yàlla yi nag ngir yi nga moom ñetti xeet rek la. Bu nekkee mën naa nekk loo xam ne ay farata la yu la Yàlla gàll, yooyu moom bàyyi gi maanaam du looy bàyyi loo xam loolu moom da nga ci daal di jëm moom. Bu dee ay farata yoo dawoo def, dawoo julli, da ngay daal tàmbalee julli, dawoo woor, tàmbaleel woor, dawoo natt asaka, tàmbaleel joxe asaka, dawoo dem Makka te mën nga ko, daal di dem Makka. Am loo xam ni wet goo xam ni yu Yàlla aaye la, yooyu it nga daal di koy bàyyi fasaase, daal di koy bàyyi fasaase. Yooyu nag mooy lu mel ne tey boo dee da nga daa naan sàngara, bàyyil sàngara si fasaase. Bu dee da nga daa, dégg nga, tux, bàyyil tux mi fasaase, bul jëndati, bul ko jegeeti fenn, muy dem. Sëñ bi nag junj na lu am solo, mooy in kaana asiyan bila tawaani, maanaam bu mu yeex. Léegi nag mu teg ci lu am solo, wala lahu taaxirun aw tasabburu li tawbatin wala yaqulu asbiru xata tafi hidayatu rrahmani fa inna da alaamatu lxidaani maa shaqawati wa rayni alqalbi inni audu minhuma bi rabbi. Loolu daanaka day leeralaat ñett sart yi ñu jot a wax. Mooy yow da nga war a dal di bàyyi bàkkaar bi, waaye waroo koo yeexe itam, waroo koo yeexe, waroo itam wax ne maanaam damay xaar ba nekk mag wala ba am soxna wala ba def nangam ak nangam. Bul xaar dara. Maanaam ay gis ñoo xam ni dañuy nekk ci bàkkaar, waaye dañuy wax ne man bu ma amee maanaam 30 ans wala ma dégg alxeer rek danaa génn ci, danaa bàyyi lii, jëfi ndaw la. Xam nga fekk yow xamoo ba xam dana la fekkam déet. Xam nga 30 ans mën nga ko bañ a am, mën nga bañ a dégg alxeer yi ci kaw suuf, fi ne mën ngaa faatu balaa déwén. Moo tax maanaam bul xaar dara, wala lahu taaxirun, maanaam bul ko jéem a yeexe, bul jéem a wax ne asbiru xata tafi hidayatu Rahman, bul yaakaar ne itam, bul wax ne tey maanaam lii dama ko mënta bàyyi, Yàlla ma ci nattu. Léegi nag bu Yàlla bëggee ma mucc rek dana ma dimbali, maanaam gindi ma, dégg nga, génne ma ci lii. Xam nga loolu ba tey du ay wax. Yow dogul ci, amal dogu xeex ak sa bakkan, ndax bari na xeeti bakkaar yoo xam ne bakkan képp moo ko jur. Moo tax kon ñaar yooyu mën ci ñàkk. Sëñ bi nee na koo gis muy yeexamtal ak di programme kañ lay tuub, dégg nga, ak di wax naan damay muñ ba suñ borom, dégg nga, maanaam gindil ma boppam, génneel ma ci lii ci boppam. Koo gis muy wax loolu, nee na xamal ne loolu kooku maanaam loolu màndargam xislaan la. Xislaan mooy safaanub tawfiq. Xislaan mooy Mooy safaanu tawfiq. Xislaan, ku mel ne Ibnu Abbad ar-Rundi, dégg nga, wax na ne xislaan mooy ki ko Yàlla teg gecc la, maanaam gàcceel la koy wolof yi firee. Waaye xislaan ñoom dañuy wax ne mooy taasuru taati alayka maa sa'i fiha, mooy koo xam ne tey lu mu bëgg-bëgg lu baax it du ca mën a jëm, mooy lu mu bëgg a bëgg def ak toppit du ko man. Te itam wa duxulul maasi alayka maa al harabi minha, maanaam bakkaar yi itam loo ci bëgg a génn it teewut bakkaar da lay topp. Saa yoo ne woon naa tuxu sax, fa nga tuxu jëm bakkaar yi da lay fay fekk ak mooy ga. Loolu mooy màndargam xislaan. Ñetteel bi mooy dañuy tëj buntub toroxlu fi kanam suñu borom, dañ koy tëj fi sa kanam. Ñeenteel bi mooy ñaan du la yomb, ñaan Yàlla ak déeyaaleeg moom, yooyu yëpp suñu borom dala koy xañ. Neexitu déeyaaleeg Yàlla, neexitu jaamu Yàlla, yooyu suñu borom dala koy xañ. Yal na Yàlla musal ci loolu. Loolu mooy safaanub kon tawfiq. Tawfiq moom mooy nee na mooy duxulu amalil birri alayka min gayri qasdin minka ilayha, mooy lu baax dalay yomb, loo dugg rek fi ne, donte leneen nga ca jublu fi ne day mujj nekk lu baax fi ne, maanaam yu bon yi dalay daw. Ñaareel bi mooy sarful maasi anka maa sa'i fiha, maanaam loo boo bëggoon a def lu bon sax du la yomb fi ne, maanaam lu bon dalay daw. Wa fatxu baabil lajaa'i wal iftiqaari ila llahi taala fi kulli ahwaal, mooy suñu borom dalay dimbali itam ubbil la buntub toroxlu ak tuub ak toroxlul suñu borom tabaraka wa taala. Loolu kon moo ci am, moo tax kon dafa bokk ci sarti tuub kon bañ a yeexe, dégg nga, tuub gi te daal ci jëm. Waaw, loolu nag yéexe gi nga ko yeexe màndargam xislaan la. Waaw, mooy ku suñu borom wàcceeg boppam, ku suñu borom defalut tawfiq. Tawfiq nit Yàlla dañuy wax ne bokk na ci li mat a ñaan, ndax lu tumuranke la fi ne, benn yoon képp la root ci alquranul karim. Waaw, wa ma tawfiqi illa billahi. Moo tax tawfiq mbirum suñu borom la tabaraka wa taala. Koo xam ne amul tawfiq nag, kooku maanaam mooy yeexamtal ci wàllu tuub. Waaye màndargam xislaan la, waaye maa shaqawati wa reynil qalbi, màndargam xol bu taq la itam ak nar a texee di. Koo gis maanaam muy yeexe tuub ak a wuti ngant ak a programme kañ la koy def, xamal ne kooku maanaam ku ñàkk tawfiq la, te itam ku taqub xol la, xol bu taq rek mooy waral loolu. Ñetteel bi itam mooy, dégg nga, moom ku nar a texee di la. Yàlla Yàlla musal ci yooyu yëpp. Mu teg ci nag ñeenteelu poñ bi nga xam ne tey moom ci ëpp solo ci tuub la bokk, mooy li ma wax ne wa min shurutiha bi qawlil ulama. Loolu sax bayit woo sax sëñ bi indaalewu ko, mooy raddul mazalimi ila man zalama. Fii moom dafa indi wa hakada raddul mazalimi, loolu moo ñëw ci jawhar. Li muy wax nii mi ngi ci Maxaaliqu Niiraan. Ma jawhar la ci ñëw mooy wa hakada raddul mazalimi jamia yuaddu min shurutiha inda al muti. Moom moo ñëw ci téere bi itam. Kon dafa bokk ci sarti tuub itam, ñeenteelu sart bi mooy delloo tooñaanga yi. Loolu nag mooy dara ëpp ko solo moom. Dégg nga, delloo tooñaanga yi mun cee ñàkk. Tooñaanga yi sëñ bi wax na ne benn muy alal, alali jàmbur joo xam da nga koo jël, loolu moom la baax mooy nga gaaw delloo ko, la baax mooy nga gaaw delloo ko. Fal yardu lil amwala lil arbaabi in wujidu dëhra bil irtiyaabi, summa ida lam yujadu fal yardudi li waarithihim bila taraddudi, summa ida lam yujadu tasaddaqa anhum biha kama xaka man xaqaqa. Mooy tooñaa ngay alal yi nga xam ne moo xam alali jàmbur la joo jël, li baax mooy nga daal di koy delloo. Su fekkee ne mi ngi dund nga dem jox ko alal ji, su fekkee dundut nga xam ne faatu na waaye ña koy doon ña nga fa, nga dem jox leen alal ji. Bu fekkee ne maanaam moom nekku fi, amul kenn ku koy donn ku fi ne wala koo xam, loolu boo li baax mooy nga sarxel ko ko te yéene ko yool bi. Foofu nag lu mat a bàyyi xel la fi ne tey yowmal xiyaam la fay téye nit ñi xeeti àq yi la fi ne, ndax nit ñi dañ ko woyofal.
Fi ne da ngay leb nit, maanaam doo te maanaam kenn du la gisati. Bor fi ne, xam nga sa yonent bi wax na ne kii am bor, ruuxam bu faatoo, ruux gi du dem, du dem, du yéeg, du wàcc, day nekk ci diggante bi ba keroog ñu fay bor bi. Te bor bu fekkee bindoo ko, gaa yi fi bàyyi duñ ko fay, xam nga. Te gaa yi kenn kuy bind bor daanaka amatul. Liñ la amel kay moom da nga lijjanti noom noo ci jote, waaye yow li nga amel gaa ñi doo ko bind. Donte benn dërëm la, mën na laa tee, mën na laa tax a dugg sawar ëllëg. Alali jàmbur moom dara, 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 dara woyofu ci. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne, maanaam, na ngeen fexe ba na ngeen fexe ba li ngeen ameel nit ñi, na ngeen fexe ba gaaw fay leen ko. Ndax kat ëllëg alal amu fa, xaalis amu fa, te la fa am mooy sa lu baax li nga yor, moom la ñuy jox gaañi. Sa lu baax li nga yor, moom la ñuy jox gaañi. Waaw, yonent bi daana wax ne: "Man kaana li axiihi indahu madlamatun min maalin aw irdin falyataxallalhu al yawma min qabli an la yakuna dinaarun wala dirhamun illa alxasanaat wa sayyi'aat." Mooy képp koo xam ne ameel nga nit aq, moo xam alal la joo ko ameel wala deram boo yàq, gaawal fexe maanaam loolee nga delloo ko ko, bu dee loo ko war a delloo, bu dee loo xam ne yàqub der la moom nga jéggalu ko. Ndax kat yowmal xiyaam bu ñu fa demee kenn dootu jéggale moom. Jéggale fii lay xew, waaye fee amatul jéggale. Fee moom sa ndey ci boppam bu la ameelee di maanaam faw da nga koy topp mu fay la. Yow nag boo ko ameelee sax moom sa ndey fi ne faw nga fay ko. Boo gisee yowmal xiyaam ñii daw, ñii dawante mooy ñi bokk kër nga xam ne tey dañoo amalante ay àq. Yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Maanaam sa ndey boo ko gisee daw, dégg nga, ak sa mbokk, sa baay, sa doom, xam nga ñooñu mooy ñi la gën a jege, nga xam ne yow moom ñoom nga gën a bëgg. Nga xam ne jamono bu dee fii ci àdduna moom lépp lu leen nar a naqari sax da ngay sacrifier sa bopp ngir dimbali leen, waaye fee moom loolu amu fa. Fee moom koo ci gis da ngay bañ mu fayu la àq yim la amel. Moo tax àq mooy li gën a mat a moytu. Àq yooyu nag lenn am na ci, mooy yenn yi àqi suñu borom la. Yooyu fi ne lu mat a bàyyi xel la. Fi ne tey même àqi jaam ñi am na ci, am na wetuk suñu borom, ndax suñu borom moo aaye, dégg nga, suñu borom moo aaye maanaam tooñ. Léegi te yow def nga lim aaye, mooy tooñ nga. Kon yow foofu maanaam mooy nga fi suñu borom, loolu àqi suñu borom am na ci. Dégg nga, moo tax àq yooyu lu mat a lijjanti la, lu mat a fay la, lu mat a dox ba génn ca la. Tàmbale ko ci àqi suñu borom. Tey bu fekkee ne da nga am julli yoo xam ni wóor na la yi julli woo ko, gaawal fay ko, bul defati dara. Yow bala ngaa defati dara, jugal ba fay julli yooyu. Loolu àqi suñu borom la, te ëllëg da koy lijjante yow. Koor itam bu fekkee da nga ci amee dara, gaawal fay ko, gaawal fay ko. Am na ñoo xam dañuy yeexamtalu ba déwén delsi, maanaam ñu naan dama fee amul jot ak nangam, surtout jigéen ñi nga xam ne moom daanaka bala ñoo fay, am ñoo xam duñ fay sax nag moom, am na ñoo xam ne lañ yor ci ay bori koor, ay maanaam dina 10 at. Te yëpp nag yu mat a lijjanti la fi ne. Ndax loolu mooy àqi suñu borom. Asaka noonu, am na ñoo xam ne asaka duñ ko génne, xam nga daanaka. Aj Màkka am na ñoo xam ne boolewuñ ko ci seen mbir moom. Dañoo xam ne moom damay dem Tuuba siyaar fa rek, joxe ci, joxe addiya dara ci li nga yor, fekk loolu maanaam wàcc wala aj, xam nga. Loolu teewul maanaam donte lu baax la, teewul aj gi moom day wër di la kii. Am ci yoo xam ne ay mooy Yàlla la, nga yoo xam ne moom àqi suñu borom la ba tey, waaye ay mooy Yàlla la. Ci misaal, Yàlla moo aaye, dégg nga, am yoo xam ne da nga ko, da la aaye nga xool ko, am yu la aaye nga diglu ko, am lum la aaye nga jëfandikoo ko, lekk ko, am lum la aaye nga dox ci jëm, am lum la aaye nga def ko ci ay jëf. Yooyu yëpp nag, loo ca xam, loo ca fàttaliku, li baax mooy nga gaaw, dégg nga, maanaam àqi suñu borom joojee, na nga koy jégaloo mooy da ngay tuub te seet jëf ji nga jëf ju ni mel nga toftal ko ca. Xam nga Yonent bi daana wax ne: "Wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasana tamhuha, ittaqillaha haythuma kunta, wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata Tamxuha, maanaam boo defee jëf ju ñaaw, boo ca toftalee jëf ju baax, loolu day tax suñu borom jéggal la ko. Innal xasanaati yudhibna sayyiaati, loolu keroog junjoon nañ ko. Léegi nag bu dee lii sëñ bi wax na nga xam ne mooy tooñaange yi nga xam ne tey moo dox sa diggante ak nit ñi, loolu moom kon wax naa ne wetuk suñu borom mi ngi ci, ndax suñu borom moo aaye tooñ te tooñ nga waa ji, kon suñu borom da nga ko jéggalu moom, dégg nga. Waa ji itam moom it da nga fexe ba maanaam jéggalu ko. Na nga ko jéggaloo nag da ngay xool li nga ko def. Bu fekkee ne tey daa jëm ci bakkan, mooy da ngaa rey nit, loolu dañuy xool bu fekkee tëyoo ko da ngay joxe diya. Diya la ngay joxe mooy 100 gileem, xaw naa jege 20 million fi ne ci jamono ji. Fi ne yow fekkoon da nga doon dawal accidenté, maanaam fiir ay nit, faw da nga leen war a jox diya, xam nga, ndax maanaam tëyoo ko waaye fiir rey nga leen. Fi ne loolu seetluwuñ ko. Mboolem ñi nga rey ci accident yooyu yëpp diya da nga cee war a joxe. Diya moom kenn booletu ko léegi ci mbir yi moom, xam nga. Diya moom kenn booletu ko ci mbir yi daanaka. Dégg naa kilifa gu baax goo xam ne moom daa ndeysaan daa am kum fiir, ginnaaw ba muy lijjanti 100 gileem ñaata la war a toll ci xayma. Waaw, bi mu ko xayma yaakaar naa ay 20 millions la, du ko sori, du ko jege, mu fexe ba génne ko. Waaye loolu moom ci kooku laa ko njëkk a dégg, boobu laa ko mujj dégg. Maanaam safoor yi booleetuñ ko ci, te loolu maanaam mënta ñàkk. Maanaam rey goo xam tëyoo ko foofu la gën a fese fi ne nii ci jamono ji, mooy fiir nit. Dégg nga, yow kay la nga lijjanti mooy assurance yeeg yu kenn xamul yooyu nga xam ne moom mbir yee ko nit ñee ko tëral, te bokkut ak li Yàlla wax. Li Yàlla wax moom mooy boo reyee nit joxel diya bu fekkee teyoo ko. Bu fekkee yaa ko tey nag moom ñaaree am, maanaam da ngay bàyyee sa bopp ki nga rey, maanaam ay mbokkam, bu leen neexee ñu faat la, ñu faat la ni nga ko faate, dégg nga, wala boog ñu jéggal la, bu leen neexee ñu jéggal la, dégg nga. Ñaar yooyu loolu bu dee wàlluk alal, bu dee wàllu bakkan moom loolu moo ci war. Bu fekkee nag tey bu fekkee tey ci misaal da ngaa jël alal nit ni ma ko waxee moom, loolu it delloo ko rek képp moo koy lijjanti. Daa am sunu mbokkum télé bi moo xam ne Yàlla def ay jamono mu maanaam lu bari mu di ma woo di ma wax ne dafa am daal bakkaar bu ko jaaxal bu mu def, maanaam ni mu ci yërëmtaloo nag ak ni nga xam noonu lay toroxloo. Ma dem ba tam nar koo bégal ne ko sëñ bi yow da ngay xam ne Yàlla jégal na la ko nii nga ko rëccoo nii, xam nga moom mandarga la ci wane ne yow Yàlla jégal na la ko. Waaye teewul waxtu ne muy woote di waxaat bakkaar bi. Ma ne ko léegi yow bakkaar bi lu mu doon? Mu ne ma bitigub jàmbur boo xam ne dañu ko joxoon xaw ma mun. Ma ne ko sa waay maanaam fexeel ba alal jooju nga delloowaat ko. Loolu moo mu tuub, xam nga loolu mu tuub gi mooy jëlwaatal alal jàmbur, xam nga képp moo koy lijjanti. Ma ay tuub ak jéggaloog fi ne tey xasida goo mën a jàngit du tax Yàlla jéggal la loolu. Loolu moom la koy lijjanti mooy nga kii. Waaye ndeysaan boobu laa ko gëj a dégg, waaye loolu rek moo koy lijjanti. Maanaam loolu ay tuub maanaam lijjantiwu ko. Nga dem ci sëriñ mu jéggalu la, loolu lijjantiwu ko. Jàng xasida yeeg alxuraan yi loo mën a jàng, maanaam dellool alal jàmbur ji ba noppi. Fal yardu dil amwaala, loolu la sëñ bi wax. Fal yardu dil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bi lartiyaabi. Maanaam loolu amul sikk moom. Lartiyaab mooy ci dul benn sikk sàkk, dégg nga. Kon alal ji loolu la. Bu dee nag tey ci misaal dafa njaaloo, njaaloo moom it aqi suñu borom a ngi ci, aqi dégg nga doomu aadama a ngi ci. Mooy bu fekkee da ngaa njaaloo moom benn war nañ laa teg daan yi nga xam ne moom la suñu borom digle, buñ la ko tegee loolu man maanaam mooy wetuk suñu borom gi. Waaye ki nga njaalool nag nga xam ne moom am nga tooñaange goo ko def. Xam nga jigéen tey ci misaal dañu maanaam lislaam daa bëgg nga jël soxna. Tey bu fekkee da nga séq ak moom ba doom ci juddoo ca doom ja, maanaam même jigéen gi rek day am ay wéradi nga war ko faj. Maanaam doom ja itam nga war koo yar, di ko dundal, di ko sàng, di ko wutal ay yére ki yëf ba keroog muy màgg, maanaam dundam ak lépp war la. Am nañu takkaalif yooyu nag tey bu fekkee ne maanaam nit ki daa njaaloo, xam nga yëpp du ko ci war. Moom bu ca noppee noppi na ca. Maanaam kii bu doon ëmb rek, ëmb bi mu ëmb rek, wéradi yi mu fi wéradi ak coono yi mu fi dajeek loolu lépp fi ne yëg ko. Loolu nag la suñu borom di bañ. Léegi kon xam ne xaq ju rëy mi ngi foofu fi ne. Nit ki nga xam ne tey séq na ak jigéen ba ëmbal ko, kooku moom àq amel na ko àq boo àq joo xam ne kenn mëntu ko lijjanti. Loolu moom la ca am mooy fexe ba Ba jéggalu ko. Te itam amel nga ko àq, waaye amel nga àq ay waajuram fi ne. Fi ne ay waajuram fi ne war nga leen a jéggalu. Te boo ñëwee ci nit ne ko sa doom ji damaa seq ak moom, xam nga loolu moom mën na indi beneen jafe-jafe. Waa ji mën na laa rey sax, xam nga. Moo tax bu la wóoree ne mën naa indi moom jeneen fitna ju gën a rëy, boo du jar nga koy wax, du jar nga koy leeral. Waaye nag da nga koy jéggalu, ndax sëñ Abdourahmane bu baax ma daana wax ne lu mel ne tabaski ak yii, jéggalu yooyu ñu ci def, mën nga cee jaare jéggalu xeet yu mel nii, yi nga xam ne mënoo koo leeral, yi nga xam ne mënoo koo leeral. Teewul nag boo ko mënee leeral moom, ku mel ne Imaam Al-Ghazali yooyu da cee taral moom, maanaam boo ko mënee leeral da nga ko war a leeral ne ko nangam laa def. Ndax tey fekkoon tey waa ji da nga koo jëw, nga ne ko man kat jëw naa la, bu ko wóoree ne benn yoon la fi ne mën na ko jégal, waaye boo nekk 10 at yëpp maa ngi lay jëw. Waaye xam nga maanaam mën na la bañ a jégal, xam nga. Waaw. Boo ne ko tey sàcc naa la, waaye li ma la sàcc wax dëgg Yàlla ab téeméer laa ak yow, xam nga ma nekk, waaye boo ne ko yow ngooñ moom ma sa denc fii maa ko jël, xam nga kooku xam nga loolu kay bu ngir mu jégal la ko, maanaam moo tax waa ji ngir mën laa jégal faaw dëgg-dëgg day xam dayob li nga def. Moo tax nag yooyu sëñ bi maanaam yu bari kii def fi ne tey ci misaal xas nit rek, xam nga xas nit dañ ciy dumaa ci ay 80 yar, dégg nga, waaye teewul ka nga xasit fi ne tey maanaam amee nga ko àq, war nga ko jéggulu, dégg nga, dégg nga. Tey ci misaal maanaam kii jaay dara, kii jaay ci marché bi tey, xam nga jaay dañoo bëgg ci lislaam ki ngay jaay nga teg sa bopp place boobee, mu mel ne yaay jënd. Tey boo doon jënd bëggoo ko la nax, fi ne boo ko naxee rek war nga ci lislaam. Man ghashana fa laysa minna, ku war moom yonent bi daa ne yow bokkoo ci jullit ñi, doo ab jullit. Léegi nag loolu xam nga aaja na jéggulu, xam nga. Wala tey waa marchandise bi nga wax ci nu mu baaxee, lu muy faj ak nangam ak nangam yooyu yëpp, te yow loolu dara wóor, man da nga bëgg waa jënd rek. Xam nga loolu day am ñoo xam ne bu ñu la waxalee ba noppi da nga naan lii moom maanaam lii kay moom lépp lay faj, fekk maanaam yow maanaam loolu demewut noonu. Wala sax nga nëbb ko masalan sikk su ne ci kii bi, ci marchandise bi, xam nga loolu lépp day am. Wala tey nit liggéey loola nga war koo fay 10, maanaam fay ko juróom rek wala juróom-ñett, nga xam ne xëy na daa ñàkk pexe, mënta bàyyi liggéey bi, nga sukkandiku ci ne nga fay ko, wala boog nga bañ koo fay aslan. Xam nga loolu day am ñoo xam ne tey dañuy am juróomi weer yoo xam ne kenn fayu leen, nguur gi lañ koy seqal, te nguur gi day borom doole goo xam ne ci misaal moom kenn mënta weñ loxo, kenn mënta tax maanaam lu mu bëggut a def mu def ko. Yu mel noonu nag ku ci bëgg a tuub, yooyu yëpp daa mat a lijjanti, daa mat a xool lu ñutu loo ci xam nga seet la koy tuub nga def loolu. Bu dee alal nga delloo ko, sa digg sa borom nga jégalu ko moom it. Bu dee daan yi ñu la war a teg nga jéem a dox ci ñu teg la daan yooyu. Xam nga ci yoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñuy wax Ma'iz ibnu Malik, Ma'iz ibnu Malik, xam nga maanaam moo ñëwal boppam ci yonent bi ne ko man day damaa njaaloo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, xadis bi imaam Muslim moo ko nettali, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko bàyyil ba ëllëg nga delsi. Ci ëllëg ba mu delsee ne ko man de damaa njaaloo. Mu ne ko bu muy tudd da nga koo jege rek sa loxo laal ko wala dara. Mu ne ko déet, damaa njaaloo ci moom. Sa ndeysaan. Nee na maanaam mu ne ko demal ba ëllëg nga delsiwaat. Ñetteelu yoon ba, xam nga yonent bi moom boo ñëwee ci moom wax ko loo def, lu ñu war a teg daan faaw mu teg la ko, ndax loolu Yàlla ko digle. Waaye mësta wër kenn, ni ma ko daa waxee, mësta wër kenn ngir teg ko daan yooyu. Ñetteelu bis ba nag ba mu ñëwee, yonent bi dana nañ gasum pax, ñu gasum pax ba mu xóot, ñu dugal ko ci ba bopp bi des ci, ñu jam ko, ñu di ko sànni ay xeej, ay xeer ba mu sedd guy. Loolu mooy rajmu. Rajmu noonu lañ ko defee. Am na maanaam rajmu nag am nay coow, am na ñu koy wedd ni bokku ci, wala ginnaaw bi folli nañ ko, wala nangam nangam. Waaye noonu loolu moom yonent bi moom kooku noonu lañ ko def, ndax loolu la ci Yàlla digle. Rajmu nag mën naa doon bu dee jamono ji mën naa am ci anam gu gën a gaaw, mooy balu fital rek. Xam nga balu fital aw xeer la, boo ko dóoree waa ji moom fa saase mu sedd guy, ndax xam nga anam gi moom xam nga daa xaw a metti, xam nga anam gi moom daa metti. Te ku am soxna ba noppi njaalo fii noonu lañ la war a reyee, moo ko am borom kër ba noppi njaalo. Léegi nag bi mu faatoo nag, waa dëkk ba Madina nag ñu di ko jëw, am ñu wax ne waa ji day sëñ bi moom alko na rek, ndax moom mënoon naa jégalu Yàlla te kii, waaye lii mu def sëñ bi ak niñ ko faate nii ñu di ko jëw. Am ñoo xam ne de moom day moom wax dëgg Yàlla ku dëggu la, ndax Maanaam def li nga def, ñëw waxaat ko yonente bi ba yonente bi teg la liñ ci war a teg. Loolu wax dëgg Yàlla moom ku dëggu moo koy def. Yonente bi nag ba mu déggee coow li, ci la leen wax ne laqad taaba tawbatan law qusimat bayna ummatin la wasiatuhum. Tuub na tuub bu sell goo xam ne buñ ko séddale woon aw xeet ñoom ñëpp, maanaam njëggal loolu danañ ci xaj, njëggal ko suñu borom gi ko suñu borom njëggal danañ ci xaj. Kon daa am loo xam la koy tuub mooy xool daan yi la war a teg nga fexe ñu teg la ko. Bu dee jamono ji nga xam ne atab lislaam amul nag, moom la ca baax mooy la cay xaq sa digg ak jaam ñi nga lijjanti loolee. Dégg nga, boo def commerçant tey koo mas a nax nga wëri ko fu mu mën a nekk ci adduna bi, nga fexe ba lijjanteeg moom. Waaw, waaw, mi ngoog, mi ngoog. Kon alal yi noonu lay demee ni ko sëñ bi waxee, mooy la cay alal daal fexeel ba lijjanti ko, delloo ko ñi nga xam ne ñoo ko moom. Alali jàmbur maanaam dellool ko. Mu teg ci, sëriñ bi teg ci ne wa yastaxillu kulla irdin akala bi xiibatin aw qadfin aw chatmin jala. Kon foofu mën na maa daane rek li ma njëkk a wax, kon ma gàttalaat ko ci tey ñi nga ameel ak xaalis daal fexeel ba delloo leen ko ni ko sëñ bi waxee, in wujidu dahra, bu fekkee ne nekkuñu fi, dégg nga, wala boog yow da ngaa lott ci maanaam amoo xaalis bi, amoo maanaam li nga leen ameel amoo ko, yoroo ko, dégg nga, loolu nga dem jéggulu leen, leeral leen li nga ma leen def. Yow de am na sa million boo xam ne dañ ma ko yóbbante woon, dégg nga, maanaam ma fekk ma ci ay jafe-jafe ma jëfandikoo ko. Xam nga loolu day am. Waaw, mi ngoog. Moo tax loolu mun ci ñàkk jégalu googu. Summa ida lam yujadu falyurdud li waarisi, bu fekkee tey nekku fi moom fexeel ba seet ña koy donn, dégg nga, nga delloo leen alal ji, dégg nga. Bu fekkee nag waa ji nekku fi waaye gisoo kenn ku ko mën a donn, summa ida lam yujadu tasaddaqa, nga fexe ba sarxel ko ko. Sarxe boobu it mbir am na ci, mooy fi ne tey maanaam buñ demee yomal xiyam moom suñ borom da koy maanaam day xool natt, day natt rek li nga def lu toll noonu, maanaam yoolub sarax bi lañ koy jox. Yomal xiyam buñ ci àggee dañ koy tànnloo, benn mu jël yoolub sarax bi, dégg nga, wala boog maanaam ñu seet lu ni toll rek ci li nga xam ne moom nga ko amee ci say jëf yu baax, ñu jox ko ko ay say tuyaaba. Mi nga ko. Tey bu fekkee ne tey gisoo ko, gisoo kenn ku ca bokk, te yoroo alal ji itam loo mën a sarxe, foofu moom la fa sës mooy nga jéem a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu bari, ak di ko jéggalul Yàlla, ak di ko maanaam yéene ay tuyaaba ci li ngay jëf. Loolu dana tax yowmal xiyaam boo nee nga mën ko cee fay. Waaw, fi mu ne tey mënoon ngaa dem ba bëgg a delloo alal ji, waa ji lànk, waa ji lànk ne la man ginnaaw li da nga ko jël am xar nga jël ko 10 at ak nangam bu ma jur na fa, du ma ko nangu. Yow kay damay bàyyi yowmal xiyaam rek, Yàlla xam nga loolu am na ñoo xam ne te yowmal xiyaam sëñ bi maanaam ku la bàyyee Yàlla rek, am na ñoo xam ne dañoo xam ne boo ma bàyyee Yàlla dañoo xam ne bàyyee nga man ku baax, fekk maanaam ki wax loolu xamul li xew. Maanaam Yàlla moom lu mu baax baax it boo demee lii la waa lii nga amel waa ji faaw nga fay ko ko. Am na ñoo xam ne foofu maanaam maa yowmal xiyaam dañuy bëgg bu ñu fa àggee. Daanaa nett lu xoromu mooy maanaam soxna soo xam ne ci yenn li ma xamu téere bu ma ko gisati, soxna soo xam ne nee na ci misaal dañ ko gis bi set, maanaam mbokkam mu faatu muy def bi set, bu xëyee rek di dem ca armel ba toog fa jooy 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 ba xolum sedd mu del siwaat. Benn bis nag ñu di ko yedd nag ne ko yow sëñ bi ginnaaw moom Yàlla jël na ko, Da ngay muñ rek te xam ne nag suñ borom moom moo leen yéen ndax xam ngeen lu may jooy. Ne man de li tax may jooy mooy damaa dégg ñu ne maanaam nit ki bu faatoo buñ koy jooy dañ koy gën a duma. Dañ koy gën a duma. Moo tax te waa ji dama ko bëgg ñu duma ko. Mi ko moo tax am na ñoo xam ne maanaam foofu lañ nekk nag. Am ñoo xam ne fi ne tey boo leen jéggaloo rek ñu daal lay jéggal moom. Waaye am na ñoo xam ne moom ginnaaw def nga ma lii yowmal xiyaam rek. Am ñoo xam ne laa ne yowmal xiyaam képp lan àgg Yàlla lijjanti na, waaye du ma la ko jéggal mukk. Loolu am na yooyu nag maanaam moom baaxul. Maanaam jéggale moom ki koy def Yàlla da koy nangoo jéggal. Arrahimuuna yarhamuhumur Rahman, loolu la su yonent bi wax. Yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sëñ bi jeexale, mënees naa jeexale bunt bi yëpp ndax mel na taxaw na bunt bi diñ ci taxaw yàgg na. Wa yastaxillu kulla irdin akala bi gibatin aw xadfin aw satmin jala. In xadara almadlumu thumma in fuqid falyukthir alxayra laallahu yajid shay'an yuaddi xaqa kullihim bihi mustaghfiran wal yarju afwa rabbihi. Mooy lii mooy, dégg nga, tooñaangey der yi, tooñaangey der yi. Xam nga lee mooy alal ji moom, lii nag mooy der yi. Mooy yow waa ji deram nga yàq, moo xam da nga koo jëw. Jëw mooy nga wax sikk su ne ci moom, wala loo xam ne wóor la bu ko déggoon mu naqari ko, nga wax ko fu mu nekkul. Loolu mooy jëw. Donte dëgg la itam, daa am ñoo xam ne bu ñuy jëw da nga ñu naan la man li ma wax dëgg la, dëgg la, waaye loolu mooy jëw. Bu du dëgg kay, loolu moo safaanu leneen nga def, xam nga leneen nga def. Moo tax lu mel ne jëw ko wala xas ko, fi ne xas te fi ne lii yii fi ne sëñ bi dara gënu ko garaaw. Fi ne gis nañ ci suñ gox, suñ dëkk yii nii, ñoo xam ne ñaari jigéen ñoo xam ne dañuy xuloo ci misaal, kenn ki ne ko yow dañ lay tooñ, ndax xëy na jigéen ji tey sëy si, sëy maanaam dëkkul ci dëkk bi, dafay sëy si. Ñoom ñaar ñu xuloo, kii ne ko yow dañ lay tooñ, maanaam ba ilaa yawmi diin, xam nga maanaam kooku dañ koy moytu moom mboolem kum mas a jur ak i sëtam, nga xam ne tey deesul ànd ak ñoom lekk, deesul bokk ak ñoom dara, lu mu la jox nga ne baax na, maanaam doo kenn du dugganteeg ñoom, ay doomam sax kenn du ci bëgg a jël soxna. Maanaam yow fi ne tey ñaari baat nga wax, waaye gis nga lim jur, nga xam ne tey ba ci ay sëtam ak i sëtaam ak i sëtaam amel nga leen àq joo xam ne moom xam nga loolu kenn mënu ko lijjanti. Moo tax àq yowmal xiyaam fi ne boo gisee mbugal mu metti, xam nga léeg-léeg bu ñu la waxee ne sawara ci misaal, maanaam ka fa ne léeg-léeg am ñoo xam dañu fay béel, nga xam duñ fa génn mukk, te ay milliards yi milliards yi milliards yi at lañ fay def. Xam nga loolu mën ngaa jàpp ne loolu ak liñ def xaw naa mën a maanaam tolloowuñ, fekk lañ def daa am ay jeexit. Naktubu ma qaddamu wa athaarahum, jeexiti jëf yi, ni ma koy waxee lu bare bare. Mooy yow kii benn baat nga wax, waaye baat boobu da ko topp ci ay sëtam. Waaw, te loolu gis nañ ko fii, maanaam mën nga ci am misaal yu leer ñoo xam ni ci seeni ndey la woon, waaye kenn du jël ci ñoom soxna, kenn du jëflanteeg ñoom ci genn anam, kenn du wax ak ñoom, kenn du bokk ak ñoom lekk. Luñ def lu mu tuuti tuuti mu diw ay nag, te buñ bokkoon lekk ak yow sax, maanaam bu sa biir xawee daw wala dara sax doo ko di maanaam kii bi, waaye kii ma bokkal lekk si googu tooñ sëñ bi, maanaam ñooñu sax jàpp nañu fi ne buñ jéemul Yàlla sax, Yàlla maanaam li nga leen, liñ leen di fay ëllëg rek fi ne ci tooñaange yooyu fi ne mën a leen dimbali. Mi ngoog. Moo tax maanaam der yi nga yàq, moo xam jëw la, wala xas nit, wala ŋàññi ko, wala wax ko lu ñaaw, wala moo xam sax saaga ko, loolu lépp da nga ko war a lijjanti, fexe ba waa jéggal, ndax loolu Yàlla du la ko jéggal moom. Loolu moom ki nga jëw, mbaa nga xas ko, mbaa nga ŋàññi ko, mbaa nga wax ko wax sikkam, kooku képp moo la mën a jégal. Waaw, moo la mën a jégal. Waaw, kooku képp moo la mën a jégal. Moo tax yooyu yu mat a moytu la, yu mat a bàyyi xel la. Mi ngoog. Fi mu ne, te loolu mooy yi gën a yomb, xeeti xaste yeeg yu demee noonu, maanaam mooy li gën a yomb. Léegi nag foofu am na masala yu ci am yoo xam ni xëy na du yomb, ma taxaw ci du yomb, te mooy ndax boo ñëwee da nga koy leeral li nga def, ni ma ko waxee léegi, wala boog du jar nga koy leeral. Ndax fi ne waa ji boo ko leeralee mën naa mer, bul ne yow de boo ko ne yow de dama laa tooñ, mu ne la loo ma def, nga ne ko Yow de damaa wax ne moom dégg ci misaal sa baay juru la. Xam nga loolu ba waa ji moom bala mu laa jégal moom da day xeex yow, xam nga kooku moom day jàppante yow, xam nga day song moom. Maanaam day fàtte sax ay jéggal ak yooyu da koy fàtte moom lii nga ko wax ni lay tàmbal te ba yaa indil nga ko beneen jafe-jafe. Xam nga moo tax yooyu, moo tax leeral gi yeneen fitna da ci tàbbi, da ciy jógoo. Moo tax loolu deesu ko leeral dëgg-dëgg na nga koy defee nag moom. Waaye nag boo ko mënee leeral ak donte fitna am na ci, nga jéggalu waa ji ba mu jéggal la moo gën. Fi ne waa ji ca saase moom mën naa tàng tàngoor boo xam ne du la mën a jéggal fi saase, waaye da nga war a wëy ci misaal di ko jokk ak di ko defal lu baax, di ko indili addiya, di jéggalu ak di toroxlu fi kanamam. Loolu lépp da koo jar. Mu ne la du ma la jéggal, ëllëg bi set nga ñëw maanaam wut lu am solo teg ko ci loxoom ne ko sëñ bi de maa ngi del dollee jéggalu, toroxlu, loo man ci defal ko ko itam maanaam nga di ko def. Yu baax yooyu ngay def nag du sànku, xam nga yooyu suñu borom dala ci bindal tuyaaba. Benn bu ñu demee yomal xam benn ñu fayee ko lu baax lii nga doon def nii, dégg nga, wala moom mu dem ba xolam nooy mu jéggal la, loolu lépp mën na ci am. Wala bu la jéggalut mën nañ koo fayee lu baax li nga def, toroxlu gi nga toroxlu fi wetam, addi yi nga koy jox ak jéggalu gi ngay jéggalu, yooyu yëpp mën nañ ko xool muy ay tuyaaba yoo xam ne mën naa tolloog li nga ko def, ñu maanaam ñu fayee ko ko. Moo tax moom loola ci am. In xadaral mazlumu, ni ko sëñ bi waxee, bu fekkee ne tey mi ngi fi, bu fekkee ne tey ki nga tooñ mi ngi fi, loolu ba looloo ci baax. Summa in fuqid fal yukthir al xayra laallahu yajid shay'an yuaddi xaqa kullihim bihi mustaghfiran. Su fekkee ne tey waa ji ameel nga ko àq, mas nga ko ŋàññi, waaye nag faatu na léegi. Li gën a doy waar nag mooy li xew léegi, nga xam tey ku faatu ba noppi gaa yi nekk ci deram. Moo tax dañuy wax ne wàllu yi ci gën a, yi ci ëpp, yi ci gën a kawe, ñooy ëpp ñu leen di wax lu bon, ñu leen di sikkal ak ñu leen di xas. Boo gisee Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi, nga xam ne moom mooy al kibritul ahmar, nga xam ne wàllu yëpp ko nangul, maanaam wàllu yi moom wu nangul Cheikh Muhyiddin moo xaw ma ko, moom lañ tudd al cheikhul akbar. Sëñ Tuubaa nag mooy al imaamul akbar. Moom imaam bokkut ak cheikh. Imaam gis nga Sayyidna Ibrahim doon na yonent ba noppi, suñu borom doog koo def imaam. Imaam du lu ndaw, du bokkut ak imaam julli de. Imaam moom maanaam mansib la bu kawe ci diine. Wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna fa qaala inni jaa'iluka, lu ci déedéet, inni jaa'iluka linnaasi imaaman, mi ngoog, waaw, loolu la bëgg a wax, inni jaa'iluka linnaasi imaaman, loolu mooy mansib. Te fekk boobu xam nga maanaam nekk na nabi yu ba noppi, nekk mursal itam. Moo tax Cheikh Abdourahman moo génne mustalax boobu, moo daa wax al imaamul akbar radiyallahu anhu wa ardaahu. Jëmm ju jàmbaare nga noonu Cheikh Abdourahman, kooku góor yàlla la, waaw, mi ngoog, moo daa wax al imaamul akbar. Léegi nag al cheikhul akbar bu ñu ko waxee ci urfu suufi nii mooy Muhyiddin Ibn Arabi. Muhyiddin Ibn Arabi mooy ki ëpp luñ tooñ fi ne tey. Fi ne tey moom li mu bind ci téere mat na 600 téere ak nangam, waaye benn téere rek lañ ci gis boo xam ne lam cee wax xëy na xamuñu ko wala dégguñu ko, ak donte ñenn ñi sax jàpp ne defu ko, waaye man jàpp naa ne moo ko def, lu mel ne Fusuusul Xikam. Waaw, daa aje sarxu, xam nga fi ne sara yiñ ko liñ ko sara xaw naa jege 100 sara ak nangam. Man gën jaane am naa ci juróom-ñaari sarxu wala jëm 10, maanaam sara yi ëpp na 100. Yow maanaam sara yi yëroo ca benn wax ji, xamoo lu mu ci jublu, maanaam nga tàmbali nag lu ne nga wax ko ko, wax ne moom ñoom am na ñoo xam dañ koy tuddee maanaam azindiqul akbar, acheikhul akbar, lu ne lañ ko wax. Waaye gis nga moom ci ñi gën a kii, moo tax nag wàllu yi noonu lañ demee. Wàllu yi ku la gën a maanaam jege yàlla ci ëpp faw moo lay ëpp kii, maanaam ñu ko gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax lu ne lañ ko wax. Léegi nag kon loolu mu gën a doy waar mooy ki fi nekkul ngay wax ci moom. Am na loo xam ne maanaam lu tuut, maanaam loo xam ne fan yii laa ko seetantal, mooy ñu bari dañuy wax ne Muhyiddin Ibn Arabi sëñ bi tudd ko fenn, naan la maanaam ñi nga xam ne dañoo am sikk yooyu sëñ bi waxu leen, waaye loolu maanaam sëñ bi tudd na ko ca silsila al qadiriya alxaatimi Ibn Arabi moom njëkk a wax, nga xam ne moo jëlee ci Saalibi mi nga xam ne moo jox Jalaaluddin Suyuti. Ibnu Arabi moom bokkut ak moom Muhammad ibn Arabi, waaye Muhammad ibn Arabi ku ñuy wax Ibnu Marzuq at-Tilmisaani moo ko jox. Kookee nag boo doxee tuuti da ngay gis, da ngay jot Abul Hasan Saadali, Mu jëlee ci Abdusalaam ibn Masis, mu jëlee ci Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi. Loolu mi ngi ci silsila qadriya. Maanaam silsila ci yoon wi dafa am ñaari silsila, zahir ak bu baatin. Zahir bi mooy bi mu jëlee ci yonent bi baatin bi boog mooy mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Zahir bi mooy bii nga xam ne sëñ bi lim na ko, wax ka ko jox, ka ko jox ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Silsila bu am solo la boo xam ni dese nañ ko yittewoo, waaye kii foofa nag dafa bokk ci noonu suñu silsila, kon nga xam ne ci sëñ ba jëlee ci la bokk, foofu tudd na ko. Mi nga kon loolu lu fi jaaroon la. Léegi daal kon gàttal gi mooy mas naa tënk foofu, mel na ne waxtu wi kii na, mooy der yi nga yàq moom, moo xam da ngaa jëw nit ki, wala nga waxal ko lu amut, wala nga saaga ko, foofa li muy laaj mooy nga dem ba ci waa ji ne ko jéggal ma. Te itam du de loolu du ci yem, day aaji itam ña nga waxoon loolu nga taxawaat fi seen kanam ne leen man kat la ma leen waxoon wérut, waa ji ku baax la, weddi la nga waxoon. Mooy Imaamul Ghazali nee na mooy daa aaje an tukadiba nafsaka bayna yaday man faalta dalika indahu, nga weddiwaat sa bopp fi seen kanam. Bu fekkee da ngaa defoon ab audio, nga defaat audio. Audio sax fi ne ña koy déglu du bokk ak ñi fi ne. Fekkoon da ngaa def live, nga defaat live, maanaam xamale ne ah la ma waxoon kat demul noonu, waa ji ma leen wax ne baaxut baax na, leer la nga waxoon lépp nga weddi ko sa bopp. Loolu mun ci ñàkk. Mi ngoog. Léegi nag bu dee loo xam ne boo ko waxee leeralee mu indi jafe-jafe ni ma ko waxee, loolu ah la cay sës mooy jéggalu Yàlla, ni ko sëñ bi waxee, mustaghfiran wal yarju afwa rabbihi, mooy jéggalu Yàlla, yaakaar njéggalu suñu borom, dégg nga, tey toroxlul suñu borom, te baril ay aw yiw boo xam ne tey boo demee mën ko caa fay. Mi ngoog. Loolu daal mooy gàttal gi. Mel na ne guddal nañ, mën nañoo taxaw noonu, bu fekkee am na laaj ñu mottale ko incha allahu taala. Waaw, ba kañ lañ ko tëj? Ah, bunti tuub. Waaw, bunti tuub nag des na ko tëj ci ñaar. Mooy li yonte bi waxte, li yonte bi wax ne maalam yu xarxir, maalam yu xarxir mooy waa ji li fekk agut ci li ñuy wax xarxarle. Xarxarle mooy sukuraat. Boo demee bay sukuraat nga xam ne yow sa mbir moom jeex na fi ne moom faatu képp moo fi sës. Foofu moom boo tuubee suñu borom du ko nangu, maanaam foofu dañuy tëj buntu tuub, ndax foofa dégg nga la ca war ginnaaw ca rëccu baak, dégg nga, far jégglu gaag yooyu yëpp xam nga def mënoo ko. Xam nga am na ñu ne foofu maanaam dañuy tëj sa buntu tuub yow. Xam buntu tuub ñaar la, am buntu tuub yoo xam ne dalaa soxal yow mi nga xam ne yaay borom mooy gi, am buntu tuub yoo xam ni kam soxal maanaam ñëpp la soxal. Buntu tuub yooyu nag moo gën a yaatu, mooy loolu moom mooy bu ñu demee ba ci alaamaatu saa al kubra, foofu lañ ko tëjee, alaamaatu saa al kubra. Kon noonu la demee, mooy tuub ñaar la, buntu tuub boog ñaar la, sa buntu tuub yow ak buntu tuub yi ñëpp. Buntu tuub yow mooy booy faatu, innama tawbatu ala llahi lilladina yaamaluuna suua bi jahalatin summa yatubuuna min qarib fa ulaika yatuubu llahu alayhim wa kaana allahu aliman xakiman. Te wa laysat tawbatu lilladina yaamaluuna sayiati xata ida xadara ahadahum almawtu qaala inni tubtu laana wala alladina yamuutuuna wa hum kuffaarun ulaika atadna lahum adaban alima. Boo demee bay faatu daal moom foofu boo fi ne day tuub, Yàlla du ko nangu. Moom la yonte wax ne maalam yu xarxir, maalam yu xarxir, maalam yu xarxir. Foofu nag am na sew-sew bu am solo, mooy boo xam nit Yàlla yee koy wax. Yéen nag dama xamut loolu nag ci ñoom fañ ko jëlee, ci ay seen sekkar la, seen digg ak seen borom. Mooy Yàlla xamal na leen ne ki Yàlla du nangu tuubam dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne tey dee ak mbetteel da cee faatu. Xam kooku du tala tuub. Waaye kii waaj a faatu fi ne tey, bu fekkee ne rëccu na ci xolam rëccu gu wér, fi ne diggante bi muy sukuraat yooyu fi ne mën naa yàgg-yàgg boo xam ne mën naa doon 1000 at ci moom, te fekk muy 2 minute ci yow. Xam nga foofu suñu borom mën na ko fee jégal. Loolu ab sew-sew la boo xam ne nit Yàlla yi dañ koy wax.
Jële ko nag ci lu leen Yàlla xamal, waaye du ay nas. Texte yi moom lii ma wax rek moo ci ne. Mi ngoog. Am na loo xam ne xam naa dama ko, maanaam ñëwuma ci, te mooy waxoon naa ne sëñ bi ñaar la wax ci tooñaange yi, mooy alal yi ak der yi. Am na yeneen ñett nag yoo xam ne jotu koo wax. Yooyu mooy lu mel ne tey, maanaam yaramu nit, al mazalimul badaniya, Imaam Ghazali noonu la ko tuddee, mazalimul badaniya. Xaw junj naa ko waaye waxuma ko, mooy fekkee da nga ko tooñ ci jëmmam, moo xam nga rey ko wala nga gaañ ko wala yooyu, loolu moom ak fayantoo mun ca ñàkk. Ak al mazalimul xurmiya, noonu la ko tuddee, mooy loo xam ne tey xurumam nga xotti, da nga xotti wormaam, te mooy da ngaa jëflanteeg doomam, njaaloog moom wala yu demee noonu. Loolu ba tey yu demee noonu. Ak al mazalimu diiniya, mooy tey tooñaange yoo xam ne ci wàllu diine la, mooy nit ki da nga wax ne, maanaam tey da nga ko wax ne bi yow nitug bidaa nga, xam nga ak tooñ la. Tey loolu, loola xeeti tooñ yooyu nga xam ne ci wàllu diineem nga ko tooñ, wala nga wax ne kii ku réer la, wala ku yu ni demee, yooyu aaji na nga jéggalu leen. Léegi loolu nag, yooyu yëpp junj naa ko, waaye mi ngoog, sëñ moo tax laaj bi am na solo. Buntu tuub, buntu tuub daal, kon foofu lañ koy tëjee, mooy xar-xarle. Waaw, kooku ba tey am na werante wu ci am, ndax tey suñu borom dana ko jéggal wala déet. Ndax kooku moom mooy daa dem ba mënatut a def mooy Yàlla gi, daa dem ba mënatut a def mooy Yàlla gi. Loolu am na ñaari wax yoo xam ne borom Madaariju Saalikiin, Ibnul Qayyim, indi na waxee ca ñëw yëpp. Ibnul Qayyim daa mën a wax wax yu bari, moo sëriñam ba Ibnu Taymiya, te indi détails yu bari. Waaye gàttal gi mooy kooku moom bu fekkee ne rëccu na daal, te rëccu gi dëggu na ci moom, maanaam suñu borom mën na ko jégal. Xam nga ki nga xam tey ci misaal daa mëntuta njaaloom, da ko mëntut, daa mënt dara, moom day màggat moo xam ne mëntut dara ci mbirum njaaloo. Kooku tey xam nga bu dee tuub, xam nga mën naa am yéene njaaloo, xam nga mën na ko am, xam nga yéene jooju xam nga bàkkaar la. Innamal a'malu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Yéene jooju xam nga lu ko suñu borom di toppe. Léegi loolu moo tax booy xool bu jéggaloo rëccu, rëccu gu wér a wér ci xolam, suñu borom mën na koo jégal. Loolu mooy wax ji ci gën a dëgër. Ak donte mënatu koo jëf, waaye yéene jaa ngi fi, xam nga, ak bëgg-bëgg bi. Te loolu fi ne moo ëpp solo ci mboolem, ndax mooy tax nga def ak mooy. Si bismillah.
Waaw, comme dégg moom yéen ci murid yi.
Waaw.
Ñenn ñoo xam dañuy wax comme li ci ëpp seen wax bu ñu ko tàmbalee naan bismil xadim. Ma laajte loolu ba xam.
Bismil xadimi.
Bismil xadim, waaw.
Bismillahi de moom lan xam noonu. Bu dee xadim nag, xadim nag bi nga xam ne xaaf la moom, kooku suñu borom la, xam nga. Waaye bu dee xadim bi nga xam ne xaa la, kooku mooy Sëñ Tuubaa. Murid nag gis naa ne moom yem ci li sëñ bi daa def daal ak la mag ña daa def mooy li gën a wóor. Waaye dugg ci ay yoo xam ne yow wóor la lii xamoo loo jublu. Xam nga mag ñi gënoo leen a, maanaam loolu du pësteef daal. Wax wax yu ëpp yooyu noonu du pësteef. Pësteef dëgg dëgg mi ngi ci yem ci bëggug sëñ bi ak fi mu la yem loo képp, loolu mooy pësteef. Leneen loo ci yokk rek fi ne yaa ngi indi jafe-jafe. Waaw, moo tax yooyu moom ëpp naa wax. Bismillahi daal lan xam. Sëñ Tuubaa moom la ñu digal, moom la ñu wax ne dee leen ko def. Lu ngeen di tàmbale, dee leen ko ci tàmbale. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, yeneen yoo ko tàmbalee nag, yaa ngi dugg ci loo xam ni maanaam mënoo ko lijjanti.
Lan mooy màndargaal ne taalibe Sëñ Tuubaa la?
Ah, sëñ bi, loolu ab darsa lay doon. Taalibe, mandarga taalibe Sëñ Tuubaa. Loolu ab darsa lay doon. Taalibe Sëñ Tuubaa de moom la ci jiitu mooy mu jéem a aju ci moom. Ndax aju moom moo jiitu ci lépp. Sëñ Abdu Xudoos mu baax mi daana ko misaal ci boo demee ca gaar bee, saxaar si, xam nga saxaar gi day am ay wagon yu jàpp ci moom. Wagon yooyu bu jàpput ci moom, bu saxaar gi dem dafiy bàyyi kii bi. Taalluq nag nee na mooy ñu jàppale wagon wi ci saxaar gi. Maanaam nga jàpp ci sëñ bi jàpp gu wér. Jàpp googi nag moo jiitu ci murit. Taalluq bu wér. Sëñ Tuubaa yim diggee itam, al muta ñi aju ci moom la ko dig. Ñi aju ci moom it leeral na ko yooyu yëpp, leeral naa ko ci borom kan moo, leeral na ko moom sëñ bi, mooy kan mooy ki aju ci moom. Te murit mooy koo xam ne tey Yàlla képp mooy doon yitteem ci lépp.
Moom lay wut ngërëmam ci lépp, moom lay dàkk ci lépp. Waaye da ci boole nag jaare léppam ci sëriñ bi ak bëggug sëriñ bi. Sëriñ bi itam daraam génnul alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam ngam ko dégg nag. Loolu daal ko ca ngoy te boole ko bëgg sëriñ bi tey def ndigalam bàyyi tere. Asidqu fi mahabbati cheikh sifaatu saadiqil murid, xam nga sëriñ bi wax na ko, arbaatu nadamtuha, ñeent la, mooy bëgg sëriñ bi, di def ndigalam, bàyyi tere, bañ a dingat ci saahir wala ci baatin, bañ a am li ñuy tarkul ixtiyaar. Lixtiyaar mooy li Sufyaan koy tudde maanaam ñàkk tadbiir, am na ñu ko waxee adam, mooy maanaam ixtiyaar mbirum xel la. Mooy ci misaal ngay jaay te xam ne njaay mii du mooy maye, Yàllaay joxe, ndax li jëf yi jur, li sabab yi jur, Yàlla koy sàkk. Maanaam ngay jëfandikoo sabab yi te xam ne li muy jur Yàlla koy sàkk. Melo yooyu ku ca ne mi murid saadiq la. Am na ñoo xam ne murid képp lañ waaye aggun ci saadiq. Am ñoo xam ne muridu dunya la, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Sëriñ bi nee na maanaam wa in xaalaftahu falil maridi tatmain. Boo juyoog li sëñ bi wax, maanaam yow marid nga, dootoo murid. Murid mooy seytaane rajim, mooy ku féttarlu, Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax murid daal sëñ bi boog a mucc da ngay yem ci waxi sëñ bi. Lépp looy def na la wóor na lii sëñ bee ko kii. Looy waxit noonu, bul jéem a sos say fi bopp. Xam murid du loo xam ne lu ñuy xalaat ci xel la. Fi ne daa am ñoo xam ne seen murid gépp ñu ngi ko tënk ci misaal, dañ la wax ne diw mbir mii de nii la ko sëñ diw daa defee, fekk sëñ diw moom ab murid la boo xam ni ndigalul sëñ bi la doon jéem a jëfe, am num jaar ba jëfe ko. Loolu lu am solo la, mënees na koo nett li, mënees na ca wétaliku, waaye nag bokkut ak la sëñ ba digle. Maanaam seetal la sëñ bi digle moom, loola yow nga jëfandikoo ko. Léegi murid yi niñ ko jëfandikoo, loolu kenn ku ne ci anam ngam koy jëfandikoo. Xaw ma seetlu nga ne ma bëgg a xam déet. Moo tax te murid yi moom amul lenn loo xam ni fi ne tey lu sëñ bi waxul la, lépp sëñ bi leeral na lépp. Sa xelum bopp daal murid kenn du ko doxal cim xel, xam nga. Murid la jëkk ci moom mooy mu seel ak bëggam ci bëggug sëriñ bi ak bëggug suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu moo jiitu ci murid. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu.
Gis yeneen tariqa yi comme ñu ne ñoom sart la ci pour nga bokk ci tariqa bi, maanaam nga yor wérdu bi, ndax bu dee ci murid bi sart la ci comme nga doon am murid wérdu maxuus.
Waaw, man nag jàpp naa ne wérdu bi moom du sart ci maanaam des ko tudde sart, waaye ndigalul sëriñ bi la. Sëñ bee ko digal murid yëpp, góor ak jigéen, da ko détaillé. Li feeg ñi ngi ci kaw suuf nañ koy jëfandikoo. Léegi nag charte yetul wirdi man jàpp ma ko, ndax fi ne tey yii maye taalluq wirdi wi ci la bokk. Sëñ bi wax na ne amma taalluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi. Ñiy wax sart foofu la ñuy istidlaal, xam nga. Waaye fa yaxsulu bi axdil wirdi mooy dana ci amee, waaye waxut ne laa yaxsulu illa bihi, waxut ne ci lii rek lay amee. Moo tax lu mel ne jaayante day maye taalluq, lu mel ne bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko. Loolu sëñ Mbàkke Buso moo ko wax, bi ko sëñ Moussa Ka moo ko laaj ay laaj yu bare bari, ba mu koy tontu wax na ci yii nii, ne ko taalluq mbirum xol la yoo xam ne jëf dana ko firndeel, wax dana ko firndeel itam. Mi ngoog, moo tax jébbalu gis naa ne daal fi ne boo amoon lu mënta ñàkk comme da nga wax ne jébbalu, te jébbalu fi ne am na ñoo xam ne ay murid lañ ñoo xam ne amuñu sëriñ, xam nga, bari na lool, rawatina borom xam-xam yeeg jànkar yi ñu bari jébbaluñ fen. Waaye boo ne waaye fi ne am na ñoo xam ne doon nañ murid waaye jëruñu wirdu bi, xam nga, comme gaa yi jàng xasida ñu bari, xam nga, ay wird ak yooyu bokkul seen mbir. Te fi ne ñoo ñëpp murid lañ, xam nga. Fi ne xasida rek fi ne tey ki koy saxal di ko jàng te boole kook teggin yi mu war a laaj, yim laaj yëpp, kooku fi ne loolu firnde la ci kii murid la, xam nga. Loolu ci màndargam taalluq la, xam nga, ci aju ci sunu sëñ bi. Mi ngoog, moo tax murid, maanaam murid moom lu yaatu la, wuute nag tarixa yeneen yi. Comme ni nga wax ne am na tarixa yoo xam ni tey boo bàyyee wird bokkutoo ci tarixa bi, waaye suñu tarixa bi daa gën a yaatu lool. Tarixa bi tarixa jaamia la. Sëñ bi wax na ne haadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Maanaam tarixa yépp dañoo dajawaat ci suñu tarixa bi, te wut itam am yeneen yu bari yu ci ne yoo xam ne nekkul ci kii, nga xam ne moom tarixa jaamia la boo xam ne bokkut ak yeneen tarixa yi, ci yu bari la wuuteeg ñoom nag. Mi ngoog, yaakaar naa mas naa def ñaan ba beneen yoon. Sëñ bi, waaw, sëñ bi, waaw.
Loolu laa jëm ilham ak wér ak kii nii wax yi.
Ilham ak waxyu.
Waaw, leen
lu leen wutale.
Maanaam ilham wax yu la, waaw.
Gaa yi baax yi ñuy def mooy Seydina Omar yi yaa saa yoo jël.
Waaw.
Xam loolu da koy gis, lu muy gis lay doon, mën naa nekk fa da koy gis.
Da koy gis.
Wala doon muy gis ne wala.
Waaw, da koy seet, da koy seet. Seydina Omar bi mu nekkee ci kaw mimbar bi, xam nga bi mu wàccee dañ ko ko laaj. Moom xam nga yëgutoon ne mi ngi koy wax sax. Fi ne bi mu laajtee, bi mu wàccee, yaakaar naa kenn ci saxaaba yi moo ko dab, ne ko: "Yow de, da ngaa nekk ci kaw minbar bi di wax naan yaa saariyatal jabal." Nga am na ñoo xam ne sax dañ ko doon jëw ne waaw, góor gi de moom fi ne naax na, naax na, dañoo naax na. Bi am na ku ko laaj nag, bi mu ko laajee la ne ko laaj ndeke loolu dégg ngeen ko, ne ko bi may xutba damaa gis saariya boobu ca ma ngi ca Nahawind, ci wetu bilaadu Faris. Dama ko gis boobu mu ñu nekk ci xare bi, ma gis yéefar yi nar leen a jekku, ma di ko wax ne làqatu leen ci doj wi, boo ci làqatoo da ngeen mucc. Te loola saariya ba mu ñëwee ginnaaw weer, yaakaar naa bañ ko laajee dafa wax ne kàddu Seydina Omar laa dégg, moo wax ne làqatu leen ci doj wi, ban ko defee ci leen mucc. Loolu am da ko gis moom. Maanaam kasfu noonu lay demee. Kasfu moom mooy ñu dindi distance bi sa digg ak foofa, ngay gis loolu ni nga koy amee ci télé yi, wala boog mën a am ci ak dégg moom it, wala ñu dindi distance su jamono ci moom. Maanaam tey bu dee lu weesu woon ci jamono Seydina Muhammad, am na ñoo xam dañ koy mën a seetaanaat, xam nga ñooña loolu kasfu la, mooy sa jamono ji lañ dindi distance bi dox sa diggante ak moom. Wala bu dee bërëb itam léeg-léeg ñu kasfu mu doon loo xam ne ñu dindi bërëb bi, maanaam distance bërëb, nga mën a xool ak gis lu ne ci Amérique. Loolu moom lu dara ci ruux. Ruux moom ni ko Yàlla bindee noonu la fi ne. Maanaam ruux yi daa tëju ci biir kaaf gi, kaafu yaram wi, ak dëpp ci adduna bi, ak taqaay beeg bakkaar yeeg yooyu, moo tax fi ne xamul dara fi ne ci li xaw. Waaye jëmmi ruux moom fi ne tey, maanaam bu nekkee fii Sénégal gépp lay gisandoo. Xam nga ruux daa bari ay capacité. Li nga njëkk a laaj mooy ilham ak wax yu. Ilham ak wax yu moom benn lañ. Maanaam wax yu ñaari xeet la. Daa am wax yu boo xam ne anbiyaaw yi ak yonente yi ñoom la ko suñu borom di wax yu. Mooy wax yu boobu, loolu la ñuy tuddee wax yu, ngir teqale ko ak ilham bi nga xam ne moom la suñu borom di waxanteeg awliyaaw yi ak ñi ci des ñi dul yonent, ngir teqale ko rek. Xam nga tey ci misaal, sëñ bi wax na ko ca Masaalikul Jinaan, nee na wax yu ambiyaaw yi ak mursaloon yi ñoo ko moom, ilham nag ma awliyaaw yi ñoo ko moom. Ni nga xam ne tey ismatu ak xifzu benn lañ daanaka, waaye ismatu ambiyaaw yi ñoo ko moom, xifzu nag awliyaaw yi ñoo ko moom. Wax yi noonu la demee. Ilham mooy suñu borom xamal la dara, yenkewal la dara. Loolu nag bu dee ci ambiyaaw yi mën naa wute. Am na ñoo xam ne ñu gis malaaka mi muy Jibril mu wax ak ñoom. Am ñoo xam ni yoo xam ne suñu borom da koy sotti ci xol bi, nga xam ne ab takk rek lay sotteendoo. Léegi nag muy détaillé waat di gën a tas ci biir, nga xam ne ci muy tas ginnaaw ba. Xeet yooyu yëpp xamal gi la suñu borom di xamal daal, loolu la ñuy tuddee wax yu wala ilham. Ilham nag dañ ko jagleel bu dee awliya yi ilham lañ koy wax, bu dee ambiya yi wala mursaloon ñu tuddee ko wax yu, waaye daanaka benn la. Ndax suñu borom ci alxuraan fi ne ba muy wax Ummu Muusa wax yu la ko tuddee, wa id awxaynaa ila ummi Muusa, ila ummi Muusa, ak awxaynaa ila naxli, xorondoom yi, wax yu la ko tuddee foofu, xam nga mi ngoog.
Laaj bi ne ndax njébbal sart la ci yoon
Njëbbal, njëbbal mënta ñàkk moom. Maanaam baax na daal comme wird bi rek. Njëbbal moom gis naa ne maanaam bokk na ci li ëpp solo fi ne ci yoon wi moom. Maanaam mësta am ko ànd ak sëñ bi te defu ko itam ci jamonoy sëñ ba. Képp ku mas a ànd ak moom faaw nga li ñuy wax jébbalu. Jébbalu mooy mu bàyyi, mooy jaayante. Jaayante googu mënta ñàkk.
Am ñoo xam dañ ko tàmbalee woyofal la naan léegi moom sëriñ yi ñoom ñëpp yem ak yooyu, ku nekk li nga yor mën ngaa def sa bopp.
Waaw, xam nga nit ku ne bët ba bët, maanaam nam mel rek la xolam mel, bët boobu lay xoole. Boo fekk boo takkee weer yu lëndëm, lépp day lëndëm ci yow. Boo takkee weer yu xonq, lépp day xonq. Boo takkee weer yu bula, lépp day bula. Nga naan asamaan si da nga am daa bula, fekk yow maanaam weer yi nga takk la. Xol bi nga amee nag fi ne noonu la. Bu fekkee yow da ngaa gis ne yow dara baaxut, maanaam yow yaa am jafe-jafe, xam nga. Waaye sëriñ saa ngi fi bari lool. Yoon wi mooy yoon wi ëpp ay awliyaaw ci kaw suuf, te gaa ñu baax bari nañ ci. Léegi nag boo jàppee ne ñëpp maanaam baaxatuñ, yonent bi daan wax ne ku wax ne halaka naasu Fa huwa ahlakuhum. Loolu la yonent bi daa wax sallallahu alayhi wa sallam.
بان لكل من له معقول
Rajim, bismillahi rahmani.
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن، ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذن.